Mais gor la.
Ngor.
Waaw, dafa am ñoo xamante ni duñ ko nangu. Il préfère mourir en prison que takk bracelet parce que xam nañ ne Non, mais bien sûr.
En sachant que bu leen leeree nii.
Parce que prison la rek à ciel ouvert. Doo dem fenn, fa nga toog ngay toog, c'est la même chose. Mais bu ut ngóora ba takkal nit ki bracelet, yow xam nga ni li nga def tegul ci yoon, bàyyi ko mu dem. Ne te fragilise pas autrement. Am na ñoo xamante ni nag bracelet bi mooy xam nañ ne ñoom ñoo am tort, mais tort boobu bëgguñu ko wane. Ñuy jéem a seet ni ñuy gérer affaire bi ba dindi bracelet bi. Parce que xam nañ ni dañoo juum. Mais li gën a yéem li Sénégalais yéem mooy bi Farba wàccee ci ambulance. Réew mu mel na Sénégal, réewu yërmande, nit day def sax lu dul noonu, ñu am na ñuy doxalee ñu yërëm la. Sénégalais moo mel noonu. Jour bi Macky Sall génnee ci réew mi, bi muy jël avion, Sénégalais yëpp am na ñoo xamante ne voté lu ñu ko, dañ jooy. Ndax yërmande bi nekk ca deretu Sénégal. Sénégalais moo mel noonu.
Waaw, loolu am na moom suñu réew.
Yow nga mën a jël nit en tant que Farba ak tout ce qu'il représente ak tout ce qu'il a fait. Mbàkke Mbàkke seetsi na ko, ku sant Laay Laay seetsi na ko, Tijaan seetsi na ko, Kunta Kunta seetsi na ko, képp kuy kilifa dina kilifa aada. Képp kuy jeune, képp kuy seeti nga ko.
Seeti nga ko.
Nga xam ne ku deful lu baax doo am loolu.
Parce que c'est un bienfaiteur.
Yooyu Yàlla da koy def. Nga jël ku mel noonu mu feebar, ñu gis di ko yagar yagar teg ko ci biir ambulance di ko indi, kooku sa yaram dawul sa.
C'est autant nag am na ñoo xam ne seen yaram daw si de. Parce que nee nañ xool leen ku feebar nan lay jógee di dem di dugg, te pourtant boo ko xoolee xam ne peut-être il est
Non, loolu c'est extraordinaire. Nee naa la jour boobu da ngay dox yaakaar ne réew mi dafa am kilifa bu mag bu wàcc liggéey. Gis Farba wàcc ci ambulance bi dugg ci biir pôle. Ça, c'est pas le Sénégal. Sénégal du mën nañ ko renverser parce que lii du Sénégal. Sénégal yërmande la, teraanga la ñu xam, mais li ñu def teguñu ko ci dara, dans la mesure où yow sa bopp ba nga defee contre expertise la sa docteur wax moo raw sax la docteuru Farba waxoon. Xam nga looloo gën a garaaw. Yow kii, yow yaa ko fay mu defal la contre expertise, la mu wax moom moo gën a yéeme la avocat Farba wax.
Ñu wax lu leer nañ lu dul deñ.
Loi am lu mu wax nag. Farba waru woon sax toog, dafa war a jóge foofu dem ñibbi immédiatement. Moo tax Farba a sauvé Madiambal et plus Doro Gaye. C'est-à-dire képp ku ñu xamante ne ñu ngi lay topp di def mandat d'arrêt international, munoo fexe ba ñu indi la ci réew mi. Kaawu Farba rek dafa doy, ndax dañuy xam ne réew mii ku ñu topp la nga yelloo duñ la ko jox.
Sa àq ak sa yelleef.
Parce que du rek kaawu Madiambal ñoom ñu wax, mais dañu gis, dañu suivre le Sénégal, te Sénégal ñu wax lu mu neex mu naqari. Tey le cas de Farba nous rappelle le cas de Karim Wade. Abdou wax na ko léegi, Macky a très tôt compris, il a reculé, xam ne la CREI bii baaxul du jëmale réew mi këram kanam.
Senti fa ko raw nag moom. Ay la.
Xam na ko, mu reculer, bàyyi nekk ci yoonam. Moo tax tey il a marqué son empreinte de par ses réalisations dans ce pays, contribuer à décomplexer les Sénégalais parce que il a réalisé. Ñii nag ñu jël doomu jàmbur Farba nga xam ne deful dara, nga tëj ko, moo la indi la nga soxla 90 milliards mënoo ko am.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw lool, dinañ ci ñëw.
Attention, parce que dafa am ay yenn emprisonnement yoo xamante ne day annihiler sa économie.
Dëgg.
Day empêcher sa économie mu dox, parce que ñii nekk dans le monde di xool dañ naan fii wóorul.
Dagam bailleurs yi la ñu mën a tëj.
Mais man waaw, te dana dal ci kaaw Farba mii. Dañ ko tooñ, dañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Du gàcce. Yaakaar nga amoon, yaakaar bi tas, bàyyil jàmbur mu dem. Moo tax que tellement le premier ministre a compris ba tey mi ngi defaraat image am. Nangul nañ ko ko, mën nga juum dellu si, parce que nee nga booy jàpp na nga am foo ko teg. D'accord nañ ak yow. Man nangu naa nit ku juum ba pare dellu si.
Tey boo gisee discours am ba mu doon tenir bu njëkk ak ba muy tenir léegi du benn, parce que xam na ne justice du caaxaan. Moo tax mu wax ñële ay nitam keroog journée martyr ne leen boo leen toppee dossier mën na am 20 ans, mën na am 10 ans, contrairement à ce que les gens disaient. Donc la réalité du pouvoir, comme ni ko Tafsir Thioye waxoon, mi ngi koy gis.
Ça te rattrape toujours.
Ah oui, ça te rattrape. Moo tax le cas de Farba aujourd'hui dafa bokk ci di bloquer réew mi à tous les niveaux, parce que Farba bu defoon dara, dañuy toogee fii dañ naan jéggal leen ko, mais ñàkk bañ a def dara moo tax ñoom ñu am seen i njoñ taxaw di leen défendre. Loolu ça veut tout dire. Loolu ça veut tout dire. Li ñu war a def mooy bàyyi jàmbur, nañ bàyyi Farba mu ñibbi këram. Yàlla nag mooy maye. Ku dem Dubaï, dem Arabie Saoudite, dem Émirats arabes yële, ñëw fii, di nga xam ne kenn du Yàlla, te lu mu yor du jeex. Te ku ko neex la koy jox, heure bu ko neexee mu jox ko.
Ah, dëgg dëgg.
Jox na ko ko, def na ci lu baax, def bu mu jëf ci lu baax, moo tax Sénégalais yëpp taxaw. Mais ñoom bu ñu xamoon impact bi mu nar a créer sur le cas de Farba, dinañ ko bàyyi mu ñibbi. Te jurisprudence lay doon. Te bëgguñu nekk ci réew de règlement de compte. Àdduna c'est pas comme ça. Bàyyi nañ ñu am ñaaw njort. Nguur moo garaaw. Ñoom dañu ngi xeexante seen biir. Est-ce que démb bi ñu nekk ci opposition ñu ngi koy def? Lu tax ñu def ko? Pouvoir a tax. Pouvoir a leen ñu indi ci xeex bi. Xoolal tey xeex yi ñu nekkee. Pourtant bu doon opposition doo fi gis xeex, mais parce que teraanga yi la.
Teraanga yi la.
Teraanga yooyu moo indi pour seen problème ni tey.
Bu la fekk see da ngay bëgg teraanga yi.
Mais man maa la koy wax. Tey mi ngi nii seen biir ñuy xeexante.
Teraanga di
Et pourtant amul woon ci opposition. Donc Yàlla mooy joxe, mooy may. Farba Yàlla jox na ko ci politique, mu may ko au avant ci biir teraanga boobu mu koy séddalewaat, parce que loolu mooy teraanga. Yàlla dala koy jox ba pare nga jël ko di ko séddalewaat sa richesse. Loolu la ñuy wax teraanga. Mu defal ko ko, nga tuumaal ko. Li nga njëkk a tuumaal, li leen yóbbu prison du dara du dul détournement de deniers publics.
Kese.
C'est ça mon chef d'inculpation.
Moom la de, moo leen fa yóbbu.
Parce que détournement de deniers publics di nga gis yow tey nga am problème ak une société privée, bu fa état amee action, c'est fini. Boo sàccee du ñuy wax détournement de deniers publics, parce que l'état du Sénégal da ci am pourcentage de 10 %, même bu fekkee ne que il est actionnaire majoritaire. Loolu moo tax état di sécuriser yenn société privée yi di fa dugal action.
Aywa.
Bu ñëwee rek day doon loo xamante ni dañu détournement de deniers publics. Waaye yow ki yor dossier bi moo ne léegi lii de détournement de deniers publics, comme ni ko Abdou Nguer waxee, dem na.
Noonu moom da koy fàtte.
Moom da koy waaw.
Maanaam laaju ko sax far.